Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
18 ci weeru safar, tey ni nag mu yemboog aljuma 23 ci weeru août atum 2024. Mbokk yi, tey jii daal dina ñëw ànd ak yéen ci li nga xam ne nag moo di màggal gi. Tey la bisub màggal gi, nañu ko daan defee at mu jot, ànd ak yéen internautes yi, téléspectateurs yi, waaye itam mbokki réseau DTL. Tey jii ñu ngi fii ci jumaay Touba Cheikhul Khadim, yaakaaru jaam ñi tey ak ëllëg. Nañ leen ko waxee woon rek, saa su ne danañ ànd ak yéen ci reportage yu am solo. Xam ngeen ni boobu ak léegi li nga xam ne moom la ñu def ci waxtaan ci jëm ci li nga xam ne moo di CRD, lépp loo xam ne administration, gouvernement jéem nañ koo def rek, moo di ànd ak askan wi ci li nga xam ne nag moo di li ñu soxla, wàllu transport, wàllu ndox mi, wàllu sécurité, lépp yemm na. Ba dégg ngeen délégation yi nga xam ne ñëw nañ fii seet si xalifa général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké, waaye itam kii di porte parole bi. Mu mel ni rek liggéey bi rek gën naa yaatu, ndax tey jii ci jumaa ji sécurité am na fi ci ñi nga xam ne ñoo di takk der yi, waaye itam daayira bi nga xam ne mooy comité d'organisation bi ñu jox ko saytu li nga xam ne moo di grande mosquée de Touba, ñoom itam ñu ngi ci liggéey bi. Mu mel ni rek jamono jii ñuy wax ak yéen, ñu ngi ànd ak suñu caméraman kii nga xam ne moo di Serigne Khadim Ndiaye. Jamono ji nag ñuy wax ni képp koo xam ne yaa ngi ñuy bàyyi xel, danañu ànd ak yéen ci li gën a fës ci li nga xam ne nag moo di wàllu image, wàllu vidéo, waaye lépp loo xam ne jëm na ci li nga xam ne nag moo di tasaare ay xibaar, danañ ci ànd ak yéen ba mu gën a yaatu. Mu mel ni rek lii nga xam ne moo di liggéey bi, fi ñu koy dooree mooy fii ci jumaa ji. Jamono ji gis ngeen ni barabu Sëñ Fàllu moom la ñu woon ginnaaw nii, bari na ay mbooloo yoo xam ne jugee nañ fu ne ñëw màggal si. Danañu dem ànd ak ñoom si ay appréciation fa ñu jugee, na fa ñu dal, nu ñu ñëwee màggal see ak la nga xam ne moom la ñu seetlu ci màggalu ren. Ñu ngi nii ba léegi rek ak benn mbokk taalibe jugee ba diwaanu Mbuur, moom itam màggal si. Dañ ko bëggoon laaj turam nu mu tudd balaa ñuy dugg ci laaj yi.
Waaw, Abdoulaye Gueye, dëkk jóge Mbour. Abdoulaye Waaw.
Gueye, ah. Léegi ñu bëggoon a xam, Abdoulaye, kañ nga ñëw ci màggal gi, kañ nga ñëw, fan nga dal ak nan nga def ba agsi tey?
Waaw, man xayra laa dal, maa ngi ñëw alxames kii démb ci ay timis laa ñëw. Waaw, cooni moom sonn ci, macha Allah. Oto bu ndaw laa dugg, fay kii Daasiyaay, fay 9000, waaye yoon macha Allah, waaw.
Ñu xayra nga dal. Kon ñu gis la nga ngi génn ci benn barab, da nga doon ziar wala?
Waaw, dama doon siyaar, maa ngi bëgg siyaar sama sang bi sëñ Saliou, barabam laa jógee, am ci moom cofeel, waaw.
Macha Allah.
Yegg sori ci man lool. Waaw, macha Allah, siyaar ba génn war a dem kër ga dallu ji.
Alhamdulilah. Ya atum daaw fi na la fekk, ñaata at yaa ngi màggal si?
Waaw, depuis yàgg na, depuis may mesure nii at mu jot ma màggal si, waaw.
Macha Allah.
Waaw.
Jërëjëf.
Waaw, ñu ngi leen Waaw, ñu ngi
Jërëjëf sëñ bi, bég nañ lool. Lool, bég nañ lool, màggal mu jàmm. Kon sëñ Khadim Ndiaye, xam naa dañuy xool ndax duñu mën a amaat beneen impression. Sëñ bi, ñu bëggoon a xam ndax da ngaa màggal si yoon, tur wi nan la?
Man Ram Touré laa tudd.
Ram Touré. Ram, foo jógee yow exactement, ban région?
Maa ngi jógee région Fatick, kii Sokone bi.
Sokone.
Waaw.
Ah d'accord, yow Sokone nga jógee.
Waaw, si boori Karang.
Ah, boor Karang.
Waaw, dëkk bu ñuy wax Karambu.
Waaw, yow kon ay Passy, Sokone, ñoom foofu nga jógee.
Waaw, ci boori laa
Fi nga xam ne mooy kër Ayib ca fii nga xam ne frontière Gambie.
Waaw, frontière Gambie.
Macha Allah. Ram Touré, ñu bëggoon a xam ñaata at yaa ngi màggal si?
Ah, 71 de laa commencé woon a màggal si. Bi nga xam Waaw, bi ma wàccee daara.
71.
Waaw, bi ma jàngee ba wàcc si. 71 laa commencé màggal. Booba diggante Karang fii ak fii 100 dërëm la daan fay.
100 dërëm.
Waaw, léegi mu ngi fay 1400.
Macha Allah, macha Allah.
Waaw.
Ñu bëggoon a xam kan mooy sa sëriñ boobu ak léegi 71 yàgg na.
Sën dëkk ñang. Sën dëkk ñang ñangeen.
Waaw, ñangeen.
Waaw, mooy sama sëriñ.
Macha Allah, macha Allah.
Xam nga dafa am loo xam ne toujours dama koy bëgg di leen ko feeñalal. Ndax li ma lay wax duur loo xam ne dañ ko bind ca xasaayid ya, wala ñu bind ko ca kaamil ba, wala ñu bind ko ca hadis ba. Luñ ma xamal la ma wax ko. Gis nga dëkk bii dafa xam ñu ko waxee ci xamuñ nu mu tudd. Ndax ñoom dañaan Touba Mbacké. Dëkk bi ba nga gisee Sëñ Touba sanc ko, mag ñi laaj ko ne ko Mbacké dëkk bi nu mu tudd?
Mu ne leen fii de mooy tuub baax barke.
Ndeysaan.
Waaw, ku tuub da nga baax, da nga barke.
Tuub da nga baax, dana barkeel.
Waaw, mu ne leen fii de mooy tuub baax barke.
Barkeel.
Waaw, mag ñi ñoom ñu ne Touba Mbàkke.
Touba Mbacké.
Waaw.
Alhamdulilah.
Waaw, ndax Sëñ Touba xamul sant.
alhamdulilah.
Dañ ko def loo sant. Sëñ Touba bi mu ñëwee, Ahmadou Bamba lañ ko daan wax.
Ndeysaan.
Ba nga gisee tubaab bi yóbbu ko, jéemal ko 7 at ak 7 weer, mënaa luñ ko dara. Ñu dallu ko bàyyi. Keroog bañ koo bàyyi nag, lu tubaab bi wax làppatoo bi ne ko laajal ma kii mooy kan, ku kenn mënul dara ci kaw suuf yaara kan. Làppatoo bi ñëw laaj ko sëñ bi ne ko sama kilifa gi ne yow yaay kan, ku kenn mënul dara. Mu ne yow yaay kan ak foo jógee? Sëñ bi ne ko man, mu ne ko maa ngi jógee ca ban bu barke ba.
Ndeysaan.
Xam nga ban bu barke ba dinañ bind doomu aadama yi.
Waaw, ngok.
Mu wax ko tubaab bi ne ko ñeneen mu nga jógee ca ban bu barke ba. Tubaab bi bëgg wax ban bu barke ba, mu ne ko Bamba Mbàkke.
Macha Allah.
Waaw, ban bu barke moo andi Bamba Mbàkke. Mbàkke barkel la.
Waaw, barkeel.
Waaw, Mbàkke barkel la.
Jërëjëf Touré, ñu
Jërëjëf. Waaw kay, maa gën a kontaan ndax lii yàgg naa ko yàggee jàppale waay yi. Waaw, jërëjëf, yal na leen Yàlla def mag.
Amiin, amiin.
Sëñ Tuubaa mi tax ñuy liggéey, yal na leen fay.
Amiin, amiin.
Bu leen fayee, yàlla na fay seen i doom ak seen i sët.
Amiin.
Bi jaay Rasulullaay.
Jërëjëf.
Yàgg nañ ci ram njaboot.
Jërëjëf Touré, bëgg nañ lool. Jërëjëf, jërëjëf, alhamdulilah, alhamdulilah, macha Allah. Jërëjëf sëñ Khadim Ndiaye, kooku Ram Touré la jógee ba diwaanu Kaarang. Day mel ni rek am na keneen ku ñu taxawal suñu baay, moom itam bëgg a fësal yéeneem. Sëñ bi, tur wi nga fàttali ñu.
Maa ngi Ali Diagne.
Waaw.
Bu ma amee 9 ans ba léegi maa ngi màggal.
Yow kon da nga ñuy wax rek fan nga jógee, Ali Ndiaye.
Maa ngi jógee Pikine, mais Colobane.
Pikine Colobane.
Waaw, Pikine Colobane.
Gueule Tapée Fass.
Non, Pikine Colobane.
Bu fan? Ah, bu Colobane.
Ko waa ko ñu Ama Baldé.
Ah d'accord, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Boru cité, boru cité.
Yow ñaata at yaa ngi màggal si nga ni?
Man depuis bu ma amee 9 ans.
Bi nga amee 9 ans.
Waaw, depuis bu ñuy yëkkati xeer yeeg ay affaire.
Depuis bi ñuy yëkkatee xeeru jumaa ji.
Waaw, di def ay xeer ak ay teen bi.
Ak teen bi.
Teen bi, naar yeeg Baye Fall yi. Yooyu ma nekk xale di ko fekke naa ko. En même temps néegu sëñ Fallou. Bu muy dund, dama doon dugg foofu. Xam malien wu sëñ Fallou bi ko daa toggal. Waaw, doomu sëñ Fallou nag bu jigéen. Mama sa Mbacke suma xarit benn bakkan la. Waaw, mais.
Macha Allah, bëgg nañ. Ñu bëggoon xam yow foo dal.
Man daluma fenn, si biir jumaa ji rek laa dal.
Ah, ci biir jumaa ji. Ah, na nga nekk ci njàng mi.
Waaw, man suma rakkam na fi kër. Mais bu ma ñëwee, ma jullee rek damay delluwaat.
Ah, nga delluwaat.
Waaw, suba laa yegg si.
Macha Allah.
Waaw.
Ah, bégg nañ lool waaye gis nañ mag doo xam ne wax dëgg Yàlla, sëñ Khadim Ndiaye, koo xam ne depuis bi muy am atum 9 ans, loolu mën nga koo xayma ci ay kat, yan at la, yan 1900?
Non, ya kooku.
1900.
Kooku presque avant 56.
1956.
Avant 56 maa ngi ñëw màggal.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf sëñ Ali Diagne, jërëjëf, bégg nañ lool, jërëjëf sëñ Ali Diagne. Mu mel ni moom depuis 1956 kon comme ni ñu ko waxee, bu muy am 9 ans la fii ñëw di màggal si. Mu mel ni lu am solo la. Xam naa ñu ngi def ba léegi rek appréciation yi di ko jël. Sëñ bi, tur wi nan la, fàttali ñu?
Alaaji Ndaw.
Alaaji Ndaw, Alaaji Ndaw, ñu ngi lay ziar bu baax. Kon Alaaji, ñu bëggoon a xam foo jógee, fan nga dal.
Waaw, man de fii laa dëkk nag, Touba laa dëkk nag.
Touba nga dëkk?
Waaw.
Ah, Touba ci fan?
Waaw, maa ngi dëkk kër Sëñ Abdou Karim rek.
Kër Sëñ Abdou Karim, macha Allah. Ñu bëggoon a xam sa appréciation ci màggal gi, noo ko gisee?
Waaw, màggal gi moom, gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi, di sant Serigne Touba mi nga xam ne moo ñu dajale fii. Te li ñu dajalee, ku ne xam na ne baax la, yiw la. Te def naa ab jullit boo xamee yaa ngi dund, li na sa xel ak sa xol mooy baax ak lu la jëmale ca Yàlla suñu borom. Jullit bu ne loolu nga bëgg. Boo gisee ne koo xamante ni jóg na wuti boromam, ne ñëw leen ànd ñu sant suñu borom bi nga xam moo ñu bind, moom ñu dara waruñu lu jaamu ko ak sant ko, ñëw leen ñu ànd sant ko, kooka da nga sawar ci wuyu ci aw wooteem. Kon nag suñu xol day sedd guy ci bi ñu gisee ku ñu tegtal nañu wuy kaay la ñu jaamu suñu borom, ndax ñu bëggul lu Yàlla, bëggul lu ñu yonent bi, bëgguñu lu alxuraan. Bu ñu gisee ne njiit lu mat kilifa woo ñu ci loolu, tegtal ñu yoon weer nañu woo xam ne dëgg mënu ko féete kaw. Ndax defe naa dama ne fii ci Sénégal wala ci àdduna bu kuy wër dëgg bayam Sëñ Tuubaa akam jàngale akam téeréem nga bëgg ko romb, bëgg nga leneen lu dul dëgg. Kon nag nit bu gisee dëgg te xam ne lii moo koy jëmale ci suñu borom, loolu day dox jëm ca. Te ñun ñëpp nañu jaamu Yàlla tey sellal te bàyyi caaxaan ak fo, ndax caaxaan ak fo yotum réew. Kon bu ñu demee bay tudd yonent bi di teg Sëñ Tuubaa, di tudd ay saaba di teg Sëñ Tuubaa, ngor ak jom Kon buñ wax ne ay xale la, nañu am ngor, nañu am jom, nañu jaamu Yàlla.
Macha allah.
Sénégal nañu wàññi wax ji, nañu liggéey.
Macha allah.
Wax du yóbbu nit fenn. Jaamu Yàlla ak liggéey rek moo yóbbu nit.
Macha allah.
Tubaab moo fi gën a doy waar. Waaye ba mu xamee ne àdduna li ko yor mooy liggéey, ñoom dañoo engagé liggéey. Kon ñi nga xam ne ay julli lañ, li am nañ liggéey plus jaamu Yàlla, nan boole liggéey ak jaamu Yàlla mooy bénéfice bu tonu boo xamante ni jullit bi sax mënu koo xayma, Yàlla rek mën a xayma loolu. Kon nañu sant Yàlla tey góorgóorlu ci jaamu Yàlla, ndax kat Alxuraan nee na fa kasaf naa an xitaak fa basarukal yawma adidun. Bis boobu kat mën nay xalaat, te ku jël bis boobu teg ko ci sa kanam da nga moytu yaana la ak maana la, yooyu amul benn njariñ. Kon ñu ngi sant Yàlla di leen ñaanal, di ñaan Yàlla suñu borom rek xol jul yëpp tàppe, ñu nekk benn ànd jëm ci suñu borom te Yàlla nangul ñu ko.
Jërëjëf. Macha amin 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 waay, amin waay, amin amin. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Jërëjëf ku baax.
Bég nañ lool mbokki Ndindi, ñu ngi leen di ziar bu baax, di kontaan ci yéen waa kër sëñ Abdou Karim Mbacké. Jërëjëf. Ba léegi mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi fii ci buntu jumaa ji ànd ak Khadim Ndiaye ba léegi ci caméraman bi. Ñu ngi dajeeg benn soxna, soxna Fari Diop, jóge ba Ngaye Mexe. Ñu bëggoon koo laaj soxna si, kañ nga màggal si? Da ngaa am foo dal, daa am ak daayira?
Bisimilahi rahmaani rahim. Man maa ngi jóge ba Mbuur.
Ba Mbuur, ba Mbuur nga jógee, waaye gars yi
Waaw, damaa demoon Dakar, damaa jóge woon Ngaay dem Mbuur. Ba ma demee Mbuur damaa xawoon a feebar, waaye feebar bi bëgg Sëriñ Touba la.
ndeysaan,
Lu war a feebar bi bëgg Sëriñ Touba la. Heure bu ma daan ñëw Touba, daanaka bu ma tollee nii la, daanaa paas di ñëw Touba 1500. Maa ngi jóge Mbuur paas 6000, man ak samay doom 12 000.
macha allah,
Daanaka ñun suñ paas rek 4000 la yu manqué 2000, daanaka mën na 4000. Ndax sareet bu ma jël, bu ma nee ko yóbbu ma garage, du ma yóbbu garage. Mujj gi maa ngi wàccee ci monument bi, damaa dox ba ci jumaa ji. Ahmadou Bamba jaral na ma ko, jaral na ma sax bu ma doon raam ba sama oom yi dagg, jaral na ma ko. Bëgguma daray daray kenn. Fi mu toll nii ndox mi at kafe gi, Serigne Touba jaral nañu dox ba suñu tësën yi dagg. Ndax Serigne Touba boo ko bëggee dalay sopp. Sopp gi mooy lan? Doo def dara lu neexul Yàlla.
ndeysaan,
Set gi mooy jaamu suñ borom, boo setul doo jaamu suñ borom. Moo waral ñuy sellal yaram bi, di wéral cër yi. Ku àndal Ahmadou Bamba, booy wax sax day mel ne suñu borom bëgg.
macha allah, macha allah, macha allah. Soxna si, xam naa ne rek ñiy jégalu bu baax a baax, alhamdulilah. Waaye nag jël gi ak takkuwaay bi, maanaam li nga sol, maanaam macha allah, ñu bëggoon xam rek lan moo ko waral.
Lépp Ahmadou Bamba moo ko waral. Bu
Wallaay wallaay, wax nga dëgg. Jërëjëf, jox na soxna Fari Diop, merci, jërëjëf. Dañoo ànd ak ay góor Yàlla yoo xam ne dañoo ñëw ñoom itam ziar si ci jumaa ji.
Waaw, Fouta.
Ñu bëggoon rek jël seen appréciation. Nga fàttali ñu tur wi nan la?
Maa ngi tudd Mouhamed Diop.
Mohamed Diop.
Maa ngi dëkk Fouta.
Ba yaa ngi dëkk Fouta.
Ci Matam, waaw.
Ñu bëggoon a xam ca Matam nga jugee, kon kañ nga dal fii ci Touba ak fan nga dal?
Ba démb laa ñëw, maa ngi dal Médiana 6. Fa laa nekk boor Sëñ Sidi Mokhtar, ñaar gaynde yi. Waaw.
Ñu bëggoon xam rek exactement bi ngeen ñëwee ba léegi, da ngeen ànd ak daayira, noo leen defee seen organisation ba ngeen ñëw fii jumaa ji? Da ngeen ànd mbooloo wala yow kese ñëw?
Dañoo ànd mbooloo, ànd ak suñu daayira, ñëw def suñuy cotisation, mbooloom loo xam ne rek lu waral si màggal gi ak luñ ci mën, moom la ñëw def si fii.
Aha.
Loolu lépp ci jëm Serigne Touba la ak bëgg ko.
Macha allah.
Ñun nag doo ñaay wolof, ay tukulóor luñ, waaye Yàlla mooy boole ñu bëgg Serigne Touba suñu bopp, ñu bëgg ko suñu bopp tamit.
Ay tukulóor, macha allah. Macha allah.
Mbooloom luñ fa am rek dañ koy dajale ñëw andi ko fii si bés bu màggal, ñëw màggal si ànd ak mbooloom délégation.
Macha allah.
Loolu moo ñu fa andi.
Macha ñu bëggoon a xam rek yéen depuis kañ yéen a ngi màggal si?
Ñoo ngi màggal si depuis 2005.
2005.
Depuis 2005 ñoo ngi ñëw màggal si. Depuis ñoo nekkee xale yu ndaw dañ commencé ñëw màggal si.
Macha allah, macha allah, alhamdulilah.
Boobu léegi chaque année dañuy ñëw màggal si ak fépp fu mu ñu mën a fekk dañ koy pause, parce que lii mooy doon suñu moment boo xam ne moo gën ci ñun, moom lu ñu bëgg, suñu fierté la aussi.
Aha. Ñu bëggoon xam yoon wi ba méttiwuloon parce que Matam ngeen jóge.
Waaw, day metti mais duñ ko yëg. Xam nga ba Sëriñ Tuubaa moom boo koy wuy si moom, mbooloom loo xam ne mën na arrivé ci yoon bi doo ko yëg, parce que li gis-gis bi mooy la rek yegg Touba dem màggali, santalee ko Yàlla comme ni moom nuñ ko waxee, mbooloom luñ ci mën a am ñu def ko ci.
Aha. Aha.
Moo tax duñ yëg métti bi de benn yoon, benn yoon, benn yoon, benn yoon, benn yoon, benn yoon.
Macha allah. Jërëjëf, jërëjëf. Fàttali ñu tur bi encore.
Maa ngi tudd Mouhamed Diop.
Mohamed Diop.
Waaw, maa ngi dëkk Matam.
Man Moustapha Koli laa tudd, man Joolaa laa.
Waaw, Moustapha Koli.
Kon yow man maa moom de yow.
Waaw waaw waaw.
Maa lay jox dara la.
Mbaa yaa ma jox dara, waaw, yaa ma jox dara, waaw.
Ah waaw, jërëjëf, jërëjëf sama mbokk tukulóor bi.
Kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax, kontaan nañ bu baax a baax.
Sëñ bi da ngay dem. Ayca kon fàttali ñu tur bi, nga xool caméra bi.
Alassane Thiam la.
Alassane Thiam. Alassane Thiam, ñu bëggoon a xam rek yow tam foo jógee?
Waaw, ñoo bokk, ñoo ngi jógee benn diwaan muy région de Matam.
Région en Matam nga jógee yow itam.
Waaw, Matam lañu bàyyi ko, waaw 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 waaw, ñoo ànd ñëw, waaw, ñoo ànd ñëw.
Macha allah, macha allah. Kon yéen a ànd xanaa? Macha allah. Ñoo sa yëg-yëg ci màggal gi.
Vraiment sant Yàlla rek, sant ko borom bés bi muy Serigne Touba.
Vraiment lépp luñ ci wax daal, liñ ci am moo raw daal, moo raw vraiment, parce que màggal daal wax dëgg sant Yàlla bu baax. Ñu ngi commencé ñëw fii depuis 2005.
Depuis 2005.
Mais suñuy ñëw daal ak yoon bi lu mu sori sori, jotaay bi lu mu yàgg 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 duñ ko yëg. Waaw, duñ ko yëg.
Da ngeen am ci koo jokk wala?
Waaw, parce que am na suñ benn mbokk boo xam ne mu ngi foofu di liggéey daan doolem. Heure bu ñëwee moom ci këram li ñuy dal. Waaw, ñu koy wax Moussa, mu sant Ndiaye. Voilà, moom tamit muy nit ku baax, nit ku jullite. Voilà, di ko ñaanal moom tamit chaque année ñu yàgg di ñëw di ko fekk fii, boole ko jaamu Yàlla yi ñuy fekk fii yëpp. Waaw, ñu ngi sant borom bés bu baax a baax. Vraiment Alassane Thiam lañ jógee ba région de Matam.
Jërëjëf Alassane Thiam. Kon jërëjëf Maam Cheikh Lo oustaz, day mel ni Alassane Thiam ak Mohamed Diop, yaakaar naa diwaanu Matam la ñu jógee Fouta, def long trajet ñëw fii ci màggal gi ngir rek fësal seen yéene, ñoom itam wane ni ñoom waa Matam desuñu gannaaw, ñu ngi ànd ak seen i mbokki taalibe ngir rek màggal bis bi mooy sant Yàlla. Daayira nga àndal, foo jógee?
Non, du daayira de, damaa ñëw noonu.
Yow kese yaa ñëw?
Waaw.
Wala da nga ànd ak ñeneen?
Dafa am ñu ma àndal.
Daa am ñoo àndal.
Waaw.
Depuis kañ yaa ngi màggal si?
Depuis 2019.
2019.
Waaw.
Ah, macha Allah. Ñu bëggoon a xam nag fooy dal.
Man maa ngi dal Daaru Tamsir.
Daaru Tanzil.
Waaw.
Ñu bëggoon a xam sa yëg-yëg ci màggal gi.
Yëg-yëg bi kay mënul ma kaa wax sax, xamum fu mu yem.
Ndeysaan, mbégte.
Waaw.
Maanaam Daaru Tanzil fi nga dal ba neex na?
Yii neex na trop.
Ba gane nañ la bu baax?
Waaw, da ngay lekk ba suur.
Waxal rek.
Soo laa sant dëgg rek laay wax, damay lekk ba suur naan ba mandi.
Macha Allah, lekk ba suur naan ba mandi. Macha Allah, jërëjëf, alhamdulilah, bég nañu lool.
Modou Ly.
Mohamed Ly.
Ly. Waaw.
Waaw, yow kañ nga ñëw yow itam?
Man maa ngi ñëw naa démb.
Démb nga ñëw.
Waaw.
Fan nga dal?
Waaw, man fële ba Bakiya.
Bakiya.
Waaw, foofu laa dal.
Macha Allah.
Waaw.
Yow da ngaa ñëw ak say xarit?
Waaw. Waaw, man Waaw, man presque man dama doon ñëw Mbour quoi.
daayira ngeen ñëwee lan la exactement?
Après ma fa doon liggéey. Après am naa samay boy ñu fa nekk. Ñoom ay waa Touba Touba lañ. Léegi may nekk ñoom di fréquenté. Mais chaque màggal dañuy dem màggal quoi. Après man tamit gars yi nuy demee kon maa ngi ñu ñëpp ñooy fréquenté toog. Man su màggal jotee man tamit damay dem quoi. Léegi man Mbour laa liggéey. Mais Fouta laa jóge, Nduluma fu ne bi. Waaw, Serigne Touba moom dañ ngaa bëgg suñu xol quoi. Dañ ngaa bëgg suñu xol.
Sant ba lii nga Lii la Macha Allah, Mouhamadou Ly.
chaque màggal dañuy ñëw. waaw, Mouhamadou Ly. Waaw.
Ah, bëgg nañ lool, jërëjëf Mouhamadou Ly.
Waaw.
Macha Allah. Baye, ñu ngi lay ziar bu baax, ak sil nga ñëw nga. Kon xam naa rek ñu laaj la tur wi.
Man Ablaye Faye.
Ablaye Faye.
Waaw.
Ablaye Faye, yow foo dëkk, fan nga jógee wala ci dëkk bi la?
Kër Ndiaga Mbaye.
Kër Ndiaga Mbaye.
Waaw, gannaaw Mbaye.
Ca département ban la?
Gossas.
Gossas.
Waaw.
Macha Allah, ñu bëggoon a xam kañ nga ñëw.
Man tey laa ñëw.
Tey nga ñëw.
Waaw.
Ah, macha Allah. Ah, yaa ngi ci jumaa ji, xanaa da ngay ñëw waajal ajuma ji.
Dama waajal pour julli ji.
Ah, ajuma ji.
Waaw.
Macha Allah, ñu bëggoon a xam rek yow sa yëg-yëg ci màggal gi.
Xanaa kontaan bu baax a baax a baax a baax. Waaw, man sa taalibe Sëñ Mbakke Madina la.
Ah, taalibe Sëñ Mbakke Madina.
Waaw.
Macha Allah.
Man chaque magal damay ñëw. Magal gi paase sax ñëwoon naa. Googu mooy suñu magal. Waaw.
Waaw, léegi ñu bëggoon a xam depuis ñaata at yaa ngi màggal si?
Ba may màggal si ak léegi mot na 40 ans.
40 ans.
Waaw.
Kon buñ ko doon xayma fii depuis 1980.
Waaw, 1980 ba tey maa ngi ñëw. Waaw.
Macha Allah. Ñu bëggoon a xam boo fi jógee fooy dal?
Kër Sëñ Mbakke Madina.
Kër Sëñ Mbakke Madina.
Waaw.
Macha Allah, fàttali ñu tur wi.
Ablaye Faye.
Ablaye Faye.
Waaw.
Faye, man joolaa laa nag de. Séeréer yi maa leen moom de.
Ah, yow ñoo la moom, kontaan naa bu baax.
Macha Allah, macha Allah.
Akasa.
Jërëjëf.
Yal nañ ko def ay magal yu bëree bëri.
Amiin, amiin.
Te Yàlla boole ñu xéewal gi.
Amiin.
Dolli xéewal gi bu baax.
Amiin, amiin, amiin.
Waaw, kontaan naa bu baax.
Jërëjëf Faye. Jërëjëf Faye, jógee ba diwaanu Gossas. Kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax moom itam. Xam naa rek dañuy wëyal li nga xam ne mooy reportage bi ak caméraman bi.
Xaw a naaje. Tey laa ñëw nag. Di sant bu baax. Serigne Touba amul morom. Serigne Touba amul morom, ñu ngi sant bu baax. Ñuy ñaan fekke ko ay déwéni déwén. Màggal gi neex na lool.
Macha Allah.
Neex na lool. Maa ngi daal Touba Aliya, kër Sëñ Baara.
Touba Aliya nga dal wala?
Waaw.
Touba Aliya.
Waaw, kër Sëñ Baara. Maa ngi ñaan ñu fekk ko ay déwéni déwén, sama xol sedd na nag. Ñu teew ko ay déwén. Di ñaan Sëñ Muntaxa mu yàgg fi. Ak yéen ñi tamit ngeen yàgg fi. Wax dëgg Yàlla neex na lool.
Ba amoo leen benn jafe-jafe rek ci yoon wi ak wàllu ndox meek lépp rek?
Lépp amu ci benn jafe-jafe. Xéewal yi doy na ci yoon wi, lépp mën na. Waaw, ñoo ngi sant bu baax nag. Ñoo ngi sant bu baax.
Macha Allah, macha Allah, jërëjëf. Kon mu ngi noonu sëñ Khadim Ndiaye, mu mel ni rek jël nañ ay impression ci ñi nga xam ne nag ñoo màggal si. Jërëjëf Serigne Khadim Ndiaye. Ba léegi rek mbokki internet yi, ñu ngi fii ci buntu jumaa ji.
Di interroger ñi nga xam ne ñooy pèlerin yi, maanaam ñi màggal si ci góor yàlla yi ak soxna yi. Ñu ngi taxawaat sànq ak beneen soxna, tur yi fàttali ñu ko.
Soxna Awa Lo laa tudd.
Soxna Awa Lo, foo jógee yow?
Maa ngi jóge Daaru Xuddoos.
Daaru Xuddoos. Ñu bëggoon xam rek soxna si, màggal gi ni nga ko gisee.
Waaw, sant rek. Waaw, ndax at mu jot rek gàcceel ba romb. Donc ñu ngi sant yàlla bu baax ba ñu yàlla may ñu fekkee ko. Di ñaan yàlla yàgg di ko teewe, ndax sëñ Tuubaa moom li mu ñu defal dafa rëy. Donc mbégte rek la ñu am.
Macha allah.
Waaw, di yàkkamti rek at mu jot rek mu gaaw yegg si ñu mën a delsi ci dëkk bu sell bi. Waaw, di
Loo ñu bëggoon a xam yi nga xëyee tey, xam naa ni berne ngeen, defar ngeen ndekki yi, dressé ngeen, noo leen def ak gan yi?
Waaw, defar ba mu baax rek, comme nañ ko daan defee rek, comme li ma la wax sànq rek, màggal gi moom at mu jot rek ak na muy demee. Waaw, xëy nañ daal defar bernde yu murite yu am solo jox jaamu yàlla yi, te boole kook sant nag. Waaw, di bég lool. Waaw.
Ñu gis la nga ànd ak say mbokk, ñu bëggoon a xam foo leen jëm, jumaa ja wala?
Waaw, jumaa ja lañ jëm, dañu doon ziar.
Da ngeen di ñëw ziar.
Dañu ñëw ziar, waaw.
Macha allah. Ñu bëggoon a xam rek looy dénk soxna yi ci jamonoy màggal gi.
Waaw, sellal rek.
Ah, sellal.
Waaw, sellal rek, boole kook jaamu yàlla, comme sëñ bi dana liy mbég la. Nañu bég rek te sellal. Waaw.
Macha allah.
Waaw, di def ci def ko ni mu ko bëggee rek, comme sëñ Muntaxa ni mu ko waxee rek. Nañ def lépp loo xam ne rek moo dëppook màggal gi. Lu dëppoowut ak màggal gi rek ñu moytu ko. Waaw, kon boog ci loolu lañ ne.
Macha allah, jërëjëf. Kon ñu ngi bég lool soxna Awalo ca Daaru Xuddoos. Sëñ Xaadim Ndiaye mu ngi noonu, mu mel ni rek moom itam mbokk yi Touba la doon ziar si fii ci jumaa ji, ñu jël impression am. Kon xam naa ba léegi rek dañuy dox. Jërëjëf mbokk yi, ba léegi rek ñu ngi nii ci buntu jumaa ji, impression yi nga xam ne ñu ngi koy jël ci soxna yi nga xam ne ñoo ñëw amal seen ziar. Day mel ni rek ñii suñuy naataangoo lañ, Le Soleil la, mu ngi noonu ñu laxasaayoo. Ñu bëggoon a xam rek soxna si, tur wi nan la?
Man Fatima Ka laa tudd.
Fatima.
Ka.
Fatimata Ka.
Oui, Fatimata Ka.
Fatimata Ka. Yow soxna si?
Man Mayra Ndiaye.
Mayra Ndiaye.
Ndiaye. Waaw.
Ñu bëggoon a xam soxna si Ka, yéen a ngi nekk Le Soleil, seen liggéey yéen itam xam naa ne ñàkkul ne yéen a ngi ci information. Ñu bëggoon a xam dëgg-dëgg seen impression ci màggal gi.
Waaw, xanaa sant yàlla rek ñu ko fekkee, ñaan yàlla fekkee at yu bëri, kenn bañ a manqué incha allah. Dañoo ñëwoon couvrir, en même temps aussi dañoo génnee benn magazine bu ñu dijjee spécial màggal. Donc l'économie de Touba. Keroog suñu DG demoon na ci sëñ bi, mu kontaan ci trop. Moo tax tey ñu ñëwoon tey di ko distribuer en même temps fidèle yi di ci barkeelu. Waaw.
Mu mel ni magazine bi kon xam naa noppi na, yéen a ngi koy distribuer.
Waaw, ñu ngi koy distribuer. Gars yi intéressé na leen bu baax a baax a baax.
Mu mel ni rek kon xam naa ni liggéey bi yaatu na foofu. Soxna si Ndiaye la. Ndiaye, kon ñu bëggoon a xam rek yow itam sa impression ci màggal gi Le Soleil, seen liggéey noonu lañ ko taxawee jamono ji.
Waaw, comme ni ko sama naataango bi waxee, dañoo ñëw fii nekk ci mission, nekk ci liggéey. Donc amoon na spécial bu ñu doon tasaare ci dëkk bi. En même temps profité waale tamit ci màggalu Touba, parce que xam nañ ne màggalu sëñ bi moom lépp tawfeex la. Donc di ko sante sëñ bi bu baax, di ñaan yàlla fekkee ko ay déwén yu bëree bëri. Waaw.
Ñu bëggoon a xam loo leen di dénk mbokki soxna yi rek, ndax seen laxasaay bi rafet na trop te jekk na.
Waaw, li ma leen di dénk rek mooy ñu gën a farlu ci laxasaay fii nii Touba, parce que ñëpp xam nañ ne Touba moom boo fi xasee ba teg sa tànk, parce que da ngaa war a gën a yokk yiw bi, gën a yokk sellal beeg yooyu noonu. Donc loolu daal laay soññ sama moroomu soxna yi, ñu gën cee farlu bu baax. Waaw, incha allah.
Soxna si Ndiaye, ñu ngi bég lool. Kon Khadim Ndiaye, gis nga ñaar ñi, madame Kala wala madame Wade, voilà, soxna si Ka, madame Wade ak Ndiaye, madame Mademoiselle Ndiaye, ah voilà, encore une fois. Kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di leen wax ni léegi ci kanam rek ci yeneen impression. Jërëjëf. Kon ba léegi rek mbokk yi ci buntu jumaa ji di jël ay appréciation ci ñi nga xam ne ñoo màggal si. Mu mel ni rek sëñ Khadim Ndiaye, kii suñu yaay booy la, fàtte ñu tur bi, Oumy Jonn nga wax.
Waaw, Oumy Ndione.
Oumy, foo jógee yow? Yaa ngi ci dëkk bi nga jógee wala da ngaa jógee feneen ñëw?
Mbuur lañ jógee, Mbuur.
Mbuur.
Waaw.
Ah, ñu bëggoon a xam fan ngeen dal.
Di dal fii Mbàkke.
Mbàkke.
Waaye gën a miin kër soxna Moomi am. Ñu koy wax soxna Moomi Mbàkke, di doomu soxna Sooda mu sëñ Fallu. Foofu la ñu dal. Del du santaat borom bi. Ginnaaw ba ñu teewee bés bi. Di santale sëriñ bi. Demam gii mu dem. Dem gii mu demoon ñu koy màggalaat tey.
Di ko sant. Di dolli gërëm nag Cheikh Mouhamadou Fadal nga xam ni moo boole woo ñëpp na ñëpp nañu ñëw santale suñu bés bi ci Touba. Képp ku ko mën, lu waay mën rek mu def ko ci bés bi. Ñu dolli sant suñu borom. Di ñaan Yàlla ñu maye ñu teewe ko. Di ñaanaat suñu borom may ñu ñu teewe ko ay déwén yu bëri. Di sant borom bi, di sant Cheikhul Khadim, di sant Cheikh Mouhamadou Fadal mii suñu wasila. Di leen gërëm yéen ñi tamit.
Ah, jërëjëf yaay booy, bég nañu lool. Da kaa ñëw ziar si wala?
Dama ñëw ziar si, dama ñëw ziar si.
Voilà, ak julli ajuma ji.
Waaw, buñ ko mënee incha Allah. Waaw kay, jërëjëf ñu leen.
Jërëjëf. Jox na soxna Oumy Jonn, moom itam jógee ba diwaanu Mbour, dal fii ci Touba. Kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Ba léegi ci buntu jumaa ji, mbokki Gànjool la ñuy àndal, muy mel ni soxna yi gis ngeen seen laxasaay, macha Allah, sell na, yiw na. Ñu bëggoon a xam rek tur bi, soxna si nan la?
Bey.
Naka?
Bey Diop.
Bey Diop, jërëjëf soxna Bey Diop. Yow?
Ndey Silla Diop.
Ndey Yow soxna si?
Silla Diop. Kuna Diop la.
Macha Allah. Ñu bëggoon a xam Saint-Louis ngeen jógee kon ca Gandiol, ñu bëggoon a xam yoon wi ba méttiwuloon?
Métti na trop.
Macha, mais da ngeen ñëw daayira ngeen ñëwee?
Waaw, daayira nañ ñëwee.
Ah, maanaam lii ma gis déguisement bi mooy déguisement daayira bi wala?
Waaw, déguisement daayira bi la.
Déguisement daayira bi. Ñu bëggoon a xam foo leen jokk, dafa am ab foo leen dal, ci kaw leen jokk itam ba ngeen déguisé nii niro.
Waaw, ñun ñoo ngi dal kër Cheikh Bara Karim Mbacke.
Ndeysaan.
Foofu nañ dal.
Mooy seen sëriñ.
Waaw, mooy seen sëriñ.
Macha Allah. Ñu bëggoon a xam rek tamit mi ngeen jógee foofu ñëw, yoon wi amul xat-xat, amul dara?
Waaw, am na xat-xat tuuti rek, mais sant Yàlla, lépp rek Serigne Touba ka waral.
Alhamdulilah. Mu mel ni rek soxna si, yow itam ma bëggoon la laaj noo gisee màggal gi? Da ngeen a ñëw ziar si, n'est-ce pas?
Waaw, dañu ñëw ziar si, waaw, si jumaa ji.
Noo gisee màggal gi yow?
Màggal gi macha Allah trop. Waaw, ñuy ñaan di ko fekk teewe ay déwéni déwén.
Ñaata at yaa ngi màggal si?
Man mi ngi toll si yaakaar naa 5 ans. Maa ngi ñëw,
waaw. Macha Allah. Kon daayira ngeen àndal moom tax ngeen ñëw fii, day mel ni kon ñëpp ñëw ñu demee, yéen a ñëw ziar si.
Waaw, ñu ñëw ziar si.
Waajal ajuma ji xanaa.
Waaw.
Looy dénk sa morom soxna yi?
Ah, xanaa dénk rek ñu topp sëñ bi rek, topp si ndigal yi, macha Allah, di liggéeyal sëñ bi. Waaw, moytu ay tereem. Incha Allah dina baax.
Macha Allah.
Sant sëñ Tuubaa rek.
Mu mel ni rek bu ñu nee màggal danañu ne gan yi waaye berndeel. Mu mel ni xam naa nekkoon nga tey ci liggéey bi, ana yow sa impression ci màggal gi?
Ah, sant Yàlla rek, ñëw seet si ziar si fii nii, dañoo ñëwoon ziar si sëñ bi.
Waaw, macha Allah. Ñu bëggoon a xam rek ndax yéen ba ngeen jógee foofu coono yi ndax yëgoo leen ci dara?
Ah, tane na tuuti rek, sant Yàlla, parce que xatoon na trop moom.
Kañ ngeen ñëw?
Ñun ñëw nañ depuis mercredi.
Depuis mercredi. Ah voilà. Ñu bëggoon a xam ndax ay élèves laa jàkkaar lool, ñan laa jàkkaar lool exactement?
Man moom élève laa.
Ah, élève nga yow. Ah, tubaarkàlla. Yow nag?
Man élève.
E bég nañu lool. Kon day mel ni yàlla na Yàlla def barke ci xam-xam gi, n'est-ce pas, mu gën a yaatu. Soxna yi kon di bég lool. Sëñ Xaadim Ndiaye, ñii ma dajal mbokki Gànjool lañu jógee ba Saint-Louis, ñoom tam màggal si ànd ak seen daayira. Yàlla na Yàlla def jàmm ci ñoom.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.